Diina. Ibadallah, mbokk jullit, gannaaw sant Borom bi jalla wa ala, julli ci yonentam Muhammad salawatullahi wa salaamuhu alayhi. Xéewalu Yàlla, xéewalu Borom bi jalla wa ala ci ay jaamam, mbokk jullit yi, lu bare la, kenn mënu koo wàññi. Bokk na li ci gën a mag yónni bi mu yónni woon ci ñun yonentam, ndawam Muhammadan salawatullahi wa salaamuhu alayhi, ngir mu génnee nit ñi kat ci ay lëndëm lëndëm, yóbbu leen ci leer, waaye mu tuxal jaamu Yàlla yi ci jaamu doomu aadama bu mel ni ñoom, yóbbu leen ci jaamu kii nga xamante ne kat moom mooy boromu mbindaafoon yi. Looloo tax Borom bi jalla wa ala mu wax ñu ci téere bu màgg bi nii, ca dëgg-dëgg kat moom Yàlla moom moo yónni ci way gëm ñi ab yonent bu bàyyeekoo ci ñoom. Yonent boobu leen bi mu ñëwee, la nekkoon taxawaayam mooy jàngal nit ñi aaya Borom bi tabaraka wa taala, waaye tamit laabal nit ñi ci lépp loo xamante ne bokkaal Yàlla la ak i jikko yu suufe ak i jikko yu ñaaw, waaye muy jàngal nit ñi Alquranul Karim ak sunnaam. Te kat lu jiitu woon loolu, nit ñi kat du ñoo nekkoon ci réer bu biir. Mbokki, yonent Yàlla bi salawatullahi wa salaamuhu alayhi dafa taxawoon gën jaa mat ji taxaw ci yónni bi ko Yàlla yónni ak la Yàlla kóllërante woon ak moom. Waaye tamit mu daldi laay biir xeet bi gën jaa mat ji laaye biir, gën jaa mat ji laaye biir. Mu laaye biir xeet bi laaye biir bu mat sëkk, xuppe na jaam yi, bégal na jaam yi, waaye tamit tegtal na doomu aadama yi lépp loo xamante ne yiw la, baax na. Noonu tamit la mooy tandikuloo jaamu Yàlla yi lépp loo xamante ne safaan la, ay la, ba Borom bi tabaraka wa taala wàccee ci moom laaya, mu ne ko: "Al yawma akmaltu lakum diinakum." Bés ni ki tey kat, diine bi ñu la joxoon pour nga dali koy jottali jaamu Yàlla yi mat na, mat na sëkk. Samay xéewal tamit ci jaam yi mat na. Waaye moom Borom bi tabaraka wa taala mu xibaare ñu kat ni bés keroog, bés boobu la gërëm ci mboolem doomu aadama yi ñu daldi diine woo lii de diine l'Islam bi. Ibadallah, fa xuququ nabi salawatullahi wa salaamuhu alayhi alayna kasira, wa min awwaliha annahu yajibu alayna an nuqirra bi qulubina wa alsinatina annahu rasulun min indillahi haqqan, arsalahu Allahu jalla wa ala ila al arabi wal ajam wa ila al jinni wal ins ila an taquma as-saa, la nabiyya ba'dahu. Thumma la budda min taatihi fi ma amar wa tasdiqihi fi ma axbar wa ijtinabi ma naha anhu wa zajar, wa an la yubada Allah illa bima shara'a, wa la budda an nuqaddima mahabbatahu ala mahabbati alwalad walwalid wannaasi ajmain, wa an nuqaddima qawlahu ala qawli kulli ahadin kaina man kaana. Ibadallah, mbokk jullit, gannaaw santaat Borom bi tabaraka wa taala, julliwaat ci yonentam Muhammad salawatullahi wa salaamuhu alayhi, ñu àndaat xam ni lii di aqu yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ci jaamu Yàlla yi, ci jullit ñi, lu bare la, lu bare la. Waaye bokk na si li ci jiitu, dafay daal di war ci bépp doomu adama mu daal di saxal ci biir xolam, nangu ci xolam, nangu ci làmmiñam ni Muhammad doomu Abdallah kat Yàlla moo ko yónni. Yónni boobu moo ko yónni woon kat dëgg la, da ko yónni ci arab yi ak bi dul arab yi, da ko yónni ci jinne, yónni ko ci doomu aadama yi, ba bés penc taxaw, yonent du ñëwaat mukk gannaawam. Gannaaw loolu, dafay daal di war ba léegi ci jaamu Yàlla yi ñu daal di koy topp yonent boobule ci lépp lu mu digle, waaye tamit ñu daal di koy dëggal ci lépp lu mu xibaare, lu mu nettali, ñu moytandiku bàyyi lépp lu mu tere. Waaye deesul jaamu Yàlla, deesul jaamu Borom bi jalla wala lu dul moom yonent bi di, lu dul moom yonent boobule nu mu ko rëddee ak nu mu ko jàngalee. Ibadallah, wa min a'zami huquqihi salawatullahi wa salaamuhu alayhi alayna alsalatu wassalaamu alayhi. Fa yajibu ala kulli muslim an ya'rifa kayfa yusalli ala nabi sallallahu alayhi wa sallam, wa an ya'rifa kadhalik wa ma li hadhihi as-salah min al-fadail wal manaqib. Wa an Ka'b ibn Ujra radiyallahu anhu qala: Qaala rasulullahi, qulna ya rasulallah, alimna kayfa nusallimu alayk, fa kayfa nusalli alayk? Alimna kayfa nusallimu alayk, fa kayfa nusalli alayk? Fa qaala salawatullahi wa salaamuhu alayhi: fa qulu allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallayta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka hamidun majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka hamidun majid. Mbokk jullit, dafa bokk ci àqu yu ñu amal yonent bi salawatullahi wa salaamuhu alayhi, lii di julli ci moom, lii di julli ci moom. Waaye nag dafay daal di war ci bépp jullit, dafay daal di jaadu mu war ci bépp jullit mu daal di xam yonent boobule naka la ñuy jullee ci moom, mu xam tamit julli boobule lan la wundu, lan la yenu ci ay xeetu ngëneel ak mbaax, ngir kat doomu aadama xam bi muy xam ngëneel benn jëf, loolu dana ko ci gën a sawarloo. Looloo tax Kaab Ibnu Ujra, kenn ci àndandoo yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam, dafa waxoon kat yonent bi mu ne ko: waa yow mi Yàlla yónni, xam nañ naka lañ lay nuyoo, xam nañ naka lañ lay nuyoo. Liñ lay laaj nag mooy naka la ñuy jullee ci yow. Liñ lay laaj mooy naka la ñuy jullee ci yow. Yonent bi mu ne ko salawatullahi wa salaamu alayhi: fa quulu, na ngeen wax ndigal la. Fa quulu, na ngeen wax ndigal la: Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallayta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka hamidun majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka hamidun majid. Mu daal di koy jàngal baat yi, mu nekk njàngale ci mboolem jullit ba bés penc dal di taxaw. Waaye gannaaw loolu, mbokk yi, lii di ngëneel yi nga xamante ne julli ci yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam am na ko, bëri na lool, bëri na lool. Wa amma fadluha faqad bayyanahu Allahu jalla wa ala fi kitaabihi bi qawlihi: inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Ngëneel ba nekk ci julli ci yonent Yàlla bi salawatullahi wa salaamu alayhi, Borom bi tabaraka wa taala kat xamal nañ ko ci téere ba tax na mu ne: inna Allaha, moom Yàlla ak i malaakaam, yusalluuna ala nabi, duñuy julli kat ci yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon boog yéen ñii gëm, yéen ñii gëm, na ngeen julli ci yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam. Looloo tax fa qaala lana nabi salawatullahi wa salaamu alayhi: man salla alayya salatan wahidan salla Allahu biha, salla Allahu alayhi biha ashara. Ni képp ku julli ci yonent bi benn yoon, Borom bi tabaraka wa taala kat dana julli ci yow lii di 10 yoon. Fa qaala salawatullahi wa salaamu alayhi: man salla alayya min ummati muxlisan, man salla alayya min ummati muxlisan min qalbi, salla Allahu alayhi biha 10 salawat wa rafaahu biha 10 darajat wa kataba lahu biha 10 hasanat wa maha anhu 10 sayyi'at. Borom yonent Yàlla bi xamal ñu ba léegi, mbokk jullit ni képp ku julli ci moom benn yoon, Borom bi tabaraka wa taala kat dana julli ci moom 10 yoon. Waaye bokk na ba léegi ci ngëneel yi nga xamante ne julli ci yonent Yàlla bi amee na ko, yonent Yàlla bi mu ne ñu Borom bi jalla wala dana ko yëkkati 10 daraja, dana ko yëkkati 10 daraja. Yemul foofu, waaye dana ko bindal lii di 10 tiyaaba. Yemul foofu, waaye dana ko faral lii di 10 ñaawteef. Wa tataakkadu hadihi al ibada ibadallah, wa tataakkadu hadihi al ibada ibadallah, wa ya'zumu fadluha fi yawmi aljumua. Fa qala salawatullahi wa salaamuhu alayhi: inna yawma aljumua min afdali ayamikum, inna yawma aljumua min afdali ayamikum, fihi xuliqa Adam wa fihi qubid wa fihi nafxa wa fihi saaqa, fa aksiru min alsolati alayya fii, fa inna salatakum fihi ma'rudatun alayya, ma'rudatun alayya. Mbokki, lii di julli ci yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam kat dafay feddaliku, waaye ngëneelam di gën a mag lii di bésu aljuma bi ñu nekk. Dafay gën a feddaliku, waaye ngëneelam di gën a mag lii di bésu aljuma bi ñu nekk. Looloo tax Mu waxoon moom yonent Yàlla bi salawatullahi wa salaamuhu alayhi, mu ne ñu kat bés bi gën ci bés yi mooy aljuma bi ñu nekk nii, ngir kat Borom bi tabaraka wa taala ci la bindoon démb Aadam, bi mu ko doon faat tamit ajjuma la woon, waaye ajjuma bés penc ci lay taxaw. Kon boog na ngeen bëril, na ngeen di julli ci man, ngir julli bi ngeen di julli ci man duñ ma koy gaaral man yow ma, duñ ma koy gaaral ci biir bàmmeel. Barakallah li wa lakum fi alquran alazim wa nafani wa iyyakum min alayati wa dhikri alhakim. Aqulu ma tasma'un wa astaghfiru Allaha li wa lakum min kulli dhanb fastaghfiruhu innahu huwa alghafuru rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Ibadallah, wallahu jalla wa ala ذم قوما في كتابه، ذم قوما في كتابه بخصلتين ذميمتين، وقال جل وعلا: ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وأنتم تعلمون. Mbokk, Borom bi jàlla, Borom bi tabaaraka wa taala kat dafa ŋàññ ci Alquranul Karim aw nit ngir ñaari melokaan yu suufe yu ñu melow. Ñaari melokaan yooyu mooy kat, mooy lan? Wala talbisu alxaqa bil baatil, bu leen jaxase kat dëgg ak neen ak i caaxaan, bu leen jaxase dëgg ak neen ak i caaxaan. Wala taktumul xaq, bu leen nëbb dëgg, ngir jullit kat, jullit dëgg li mu bëggal boppam lay bëggal ay mbokk jullitam. Jullit dëgg lu mu bañal boppam lay bañal ay mbokk jullitam. Ibadallah, fa kayfa ida jaa qawmun bi salatin, fa kayfa ida jaa qawmun bi salatin muhdatha wa ja'alu laha min alfadaili walmanaqib ma la tujadu fi salah, ma la tujadu fi salawat almafruda, ma la tujadu fi zakati almafruda, ma la tujad fi siyam wala fi alhajj. Wa a'ni bidhalik salatul fatih, salatul fatih. Fa hadihi salat, ibadallah, laysat min dinillahi jalla wa ala, laysat min dinillahi jalla wa ala, wa laysat min taalimi nabi salawatullahi wa salaamuhu alayhi. Mbokk jullit, naka booy nit jóge indi ab façon bi ñuy jullee ci yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye li ci gën a doy waar mooy ñu wax ci ay xeeti ngëneel, ñu tuddal ko ay xeeti ngëneel ak i xeeti mbaax yu Borom bi jalla wala waxul sax ci julli juróom. Ñu jox ko ngëneel yu ëpp ngëneel yi ñuy fekk ci julli juróom. Ñu defal ko ay ngëneel yu ëpp ngëneel yi ñuy fekk ci natt asaka at bu nekk. Ñu joxoon ko ay ngëneel yu ëpp ngëneel yi ñuy fekk ci woor weeru koor. Waaye jox ko ay ngëneel yu ëpp li ñuy fekk ci aj bi nga xamante ne Borom bi tabaraka wa taala kat koo farataal ci jaam. Fa kay salaatul fatih boobu laysat min ad-din, bokkul ci diine l'islam. Ngir lan bokkul ci diine l'islam? Wala hadihi salaa, ibadallah, laysat fi kitabillah wala fi sunnati rasulihi salawatullahi wa salaamuhu alayhi. Wallahu jalla wala axbara annahu la yastati'u ahadun min albashar an yauda ila hadihi dunya ba'da intiqalihi minha walaw kana nabiy aw rasulan, walaw kana nabiyan aw rasulan. Wa nabiyuna salawatullahi wa salaamuhu alayhi nafa'a nafsihi, wa nabiyuna salawatullahi wa salaamuhu nafa'a nafsihi alqudra ala al-awdata fi hadihi dunya. Wa hadihi salat la tujad fi kutub al-islam wala fi ahadi min al-madahib al-arba wala fi hadha al-madhhab al-maliki alladhi nantami ilayhi. Mbokk jullit, lii di salaatul fatih nekkul ci alquranul karim, nekkul ci alquranul karim, nekkul ci sunna yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam, Waaye lii di salaatul fatih, yonent bi munu koo joxe kenn, munu koo jox kenn. Lan moo tax munu koo jox kenn? Ngir Borom bi tabaaraka wa taala kat dafa àtte ni amul benn bakken bu mën jóge àdduna dem àllaaxira, mu wëlbatikuwaat ñëwaat àdduna, donte yonante la. Donte yonante la, du benn bakken moo mën jóge àdduna dem àllaaxira, mu wëlbatikuwaat ñëwaat àdduna ba am lu mu fiy joxe. Waaye ma wax la ba léegi, yonent bi ci boppam, moom ci boppam xibaare nañ ni gannaaw bu mu tuxee àdduna, bu mu jógee àdduna dem àllaaxira, mënta ñëwaat, mënta ñëwaat. Moom ci boppam xibaare ñu ni mënta ñëwaat gannaaw bi nga xamante ne jóge na àdduna bi, tuxu dem àllaaxira. Waaye lii di salaatul fatih doo ko fekk ci benn téere yi nga xamante ne téere lislaam la. Lii di salaatul fatih, mazhab ngir bi nga xamante ne moom la ñuy askane suñu bopp ci réew mii di Sénégal, amul benn téere bu mazhab imam Malik ba ngay bëgg ci fekk salaatul fatih. Wa su'al alladi yatraxu nafsa: atatma'innu nafsuk ya Abdallah an ta'mala bi amalin laysa fi kitabillah wala fi sunnatihi wala fi kitab min kutubil islam? Waaye kay léegi laaj bi nga xamante ne kat moom mooy samp boppam, mooy laaj bi ñuy laaj suñu bopp, di ko laaj tamit mbooleem doomu aadama ak mbooleem jullit: andax suñu bakken yi dana teey? Andax suñu bakken yi dana nangu kat ñu jëf ab jëf boo xamante ne nekkul ci Alquran? Andax suñu bakken yi dana teey ñu jëf ab jëf boo xamante ne mësta génn ci gémmiñ yonent Yàlla bi salawaatullahi wa salaamu alayhi? Andax suñu bakken yi dana teey? Andax suñu bakken yi dana dal ci jëf bi nga xamante ne doo ko fekk ci benn téere ci téere lislaam yi? اللهم ربنا أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من عبادك الراشدين. اللهم صل على محمد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد.